Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jàmm jeex na ci maître Moussa Bocar Thiam. Mboolem yéen a kaay nu xëyandul, ñoom ñëpp xëy dinu xibaar ne yoon moo ngi ci ay tànkam. Les Échos ne Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma simmi nan mbalaan mi tere woon Haute Cour de justice jote ji ci moom ndax li mu nekkoon ministre. 104 député ñoo ko woote. Sud Quotidien: Assemblée nationale jox nañ kayitu Haute Cour de justice ngir ñu mën a lijjanti mbiri Moussa Bocar Thiam. Enquête yéen a kaay ne pexe amatul, maître Moussa Bocar Thiam faaw yoon déglu ko. Le Quotidien: tey laa leen di wax lan la ko yoon bëgg a toppe moom Moussa Bocar Thiam. Léexoor gu toll ci 1 milliard ak 400 million ci xaalisu CFA lañ koy tuumaal. Réew mi Quotidien ne noonee la demee nag. L'As Quotidien moo tax ba Assemblée nationale jébbal nañ ko Haute Cour de justice. Ci Tribune yéene kaay, Moussa Bocar Thiam ne dina leeral benn benn ne liñ koy tuumaal dara la ca deful, te itam lépp Ousmane Sonko la ca joxoñ baaraamu tuuma. Réew mi Quotidien lu ci mën di am daal, tuuma yu rëy la ñu teg ci ab deram, muy mbuxum defuk ndëngate ak ku njubadi ci xaalisu askan wi. Ci Le Quotidien, Moussa Bocar Thiam ne lépp politique la, waaye itam dina ko leeral. Ci Source A mu ne ngir dëggal sax li muy wax, dafay jël congé ca liggéey ba mu yore biti réew, delsi ci réew mi dem wuy ji yoon. Jimo soirée ci Les Échos ne li xew ci réew mi ci boppam moo nekkul yoon, muy nguur guy rëbbi opposant, Assemblée nationale di leen ko yombalal, waral muy sàkku ñu far tas pencum ndawi réew ma. Vox Populi ne moo tax ba APR ga mu bokk bàyyilul dara nguurug Pastef, ndax jàpp ni réew mi ci boppam la ñu yàq ci bépp fànn. Journal L'Info ne maire bu Ourossogui daal moo ngi ci guddi gu bët setagul. Maire bu Agnam moom def na 365 guddi ca kaso ba. Tribune yéenekaay ak L'Observateur ne atum lëmm la Farba Ngom def ndungu seen, moom it tuuma yu nu mel lañu ko dóoroon mandat dépôt. Direct News ne démb ulema ya ca Agnam ñaanal nañ ko. Ñeneen ñi soxlay ñaan dëgg fi mu toll moo di jàngalekat yi ci réew mi, ñoom ñi sooboon ci ab grève. Képp ku ci sooboon ci ab grève, nguur gi dagg na sab salaire. Walf Quotidien ne coow luy baxe fu nekk ci njàng mi kay, muy jàngalekat yi, di élèves yi, di étudiants yi, nguur gi yatu kel la génne teg ci table ji. Kuréel gi ëmb instituteurs yi ci réew mi ci Tribune yéenekaay ne salaire yi jàngalekat yi nu dagg moom duñ ko bàyyi mu jàll, dañ ko yóbbu ca kanamu yoon. Babacar Mbaye Ngaraaf mi secrétaire général OIS ci Le Quotidien, dogal bi ci boppam ca yoon lan jëm ak moom ngir ñu annulé ko. Ci Vox Populi ñu fekkaat ko fa muy leeral ne jàngalekat bu am lu ko naqari mu koy wane ci ab grève, nguur gi jaay ko doole dagg ab salaire am, iñaan mënu ko weesu. Lii tax mu ne duñ fa yam, ndax dañuy porter plainte nguur gi, ndax jàpp ne li ñu def nekkul rekk dagg salaire, waaye ak càcc la te duñ ko bàyyi mu jàll. Ñu jàll ñun ci Le Soleil national miy leeral bëgg-bëggu Ousmane Sonko ci ceeb bi ni bàyyi ci réew mi. Yéenekaay bi ne lépp la bëgg ñu jënd ko. Ci Vox Populi, premier ministre ne woo na ci ministère yi jëndal ceeb caserne yi, armée bi, université yi, police, sapeur, gendarmerie ba ci prison yi. Supporters yi sénégalais ca prison bu Maroc toll ci 18, tey ji mbooloo mu bari dinañ wàcc ci mbeddi Ndakaaru yi ngir sàkku ñu libéré leen. Waral ba Libération yéenekaay bind ci xëtam ne libéré nos frères. Gaynde équipe nationale bu Sénégal ban doon supporter ca Maroc ba kaso fekk leen ca, bind nañ lettre jox ko seen capitaine Kalidou Koulibaly, mu jàng ko ci L'Observateur ci biir journal rue 15 angle Corniche bi. Koulibaly ne mbooleem footballkatu Sénégal moo ngi ci ginnaaw supporter yi nu jàpp ca Maroc, di ko naqarlu, di sàkku ñu bàyyi leen ak it di leen xamal ni ñoom gaynde yépp ñoo ngi ci seen ginnaaw. Ginnaaw loola itam am na beneen footballkatu Sénégal bu nekk Turquie. L'Observateur nee na moom itam moo nga ca kaso ba. Alassane Ndaw la tudd, ñu gën koo xam ci Pape Ndaw. Waxtaan wu yaatu la L'Obs séq ak baayam, mu fay leeral ne doomam mérité wul li muy jànkonteel. Góor gi ne bari na ay guddi yoo xam ni sax du forbët. Réew Sport ne scandale des paris lañ ko fay tuumaal, 4 ba 10 ati kasoog 3 mën na ko caa fekk bu ci ndox mu sedd amul. Li am ci réew mi di mbiri góor jigéen yi, Tribune yéen kaay nee na gendarmerie nationale daaneelaat na ci beneen réseau. Gaa yi ñu ci mujjee jàpp ay partouze lañ doon organiser, takk der yi infiltré leen ba jàpp ci ab étudiant, ab restaurateur, boole ci itam di wër journaliste bu fi nekkal télé bu mag ca bitim réew. L'Observateur ne mbirum borom ñaari tur yi am na beneen réseau bu daanu. Journal Futurs Médias bi boole ci defub taxaw seetlu ci góor yi nga xam ne foo leen fekk ñoo nga ca keppaari jeeg ji.
Ànd ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, kon ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbalee football féminin, rawatina ak mbirum Coupe d'Afrique des Nations bile, ndax fii ak 3 semaine képp moom moo daal di des li nga xam ne moom moo di CAN bi tàmbali ca Maroc. Waaye bu ñu sukkandikoo ci quotidien français bile di L'équipe, ñoom dañu daal di xam ne ni CAN bi dañ koy daal di reporter. Jamono ji nag tembe du benn date bu ñu officiellement communiqué gum. Report bi day daal di ñëw ci jamono boo xam ne sélection yëpp ñu ngi nekkoon ci wàccaayu boobu Coupe d'Afrique des Nations. Moo waral jamono ji ñëpp daal di gestu li nga xam ne moom moo di Confédération africaine de football, muy CAF. Ci benn ñu indi ay leeral ci li waral changement boobu yi, ñaar ñu indi tamit Ab date gu yees pekk ak itamit lépp luy ànd ak moom ci wàllum calendrier. Football buñ ci desee, wax ci championnat local Ligue 1, gannaaw réserve bi AS Pikine porté woon ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ASC HLM. Lu ni mel nag daal dinay jàpp, ndax ci 15eeli bëccëg bi, commission bi gannaaw réserve boobu dañu daal di saytu ni li nga xam ni moom moo di juróom benn joueur amateur ña nga woon ci feuille de match bile. Moo waral gannaaw décision ñu jox ndam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AS Pikine 2 bal ci dara, ak itamit amende boo xam ne daal di dañ koy teg ñi di waa ASC HLM toll ci 150 000 francs. Football buñ ci desee, àddu ca bitim réew, ndax ñu ngi doon tàmbali yenn ci ay bëccëg niki àjjuma ji, tàmbalee ko ca Angleterre ak 28e journée bi. Lii di kii di Wolverhampton daan Aston Villa 2 bal ci dara, daanaka muy surprise foofee ca Angleterre. Ca Espagne itamit ñu ngi doon tijji 26e journée bi le, Levante mi doon dalal Alavés daf ko daan 2 bal ci dara. Ca France, course titre bi xëy na ma ngay daal di gën a leer pour Paris, ndax Lens ma bokk ci xëccoo googi dafa dem ca Strasbourg témboo fa 1-1, moom la daal di mujj def. Tàggat yaram ñu jeexal ko ak basketball, rawatina ak deuxième fenêtre qualification Coupe du monde Qatar 2026 gile. Ñoom ñi nga xam ne dañoo lajj ci seen sortie gu njëkk seen digg ak Côte d'Ivoire mi leen daan 90-80, maanaam 10 poñ dox seen diggante. Li nga xam ne ni moom moo di équipe nationale jamono ji mi ngi ci wàccaayu ñaareelu joganteem, nga xam ne ni ki samedi gi la ñu ko daal di jàpp seen digg ak Madagascar. Madagascar bi nga xam ne ni moom itamit défaite la amoon ci ndorteelam ci digganteem ak RD Congo. Nan la Sénégal nar a taxawee ci boobu jogante? Tontu gu ñu ànd ceeg Abou Seydi, administrateur site basketsénégal.com.
Sunu gaynde yi dañoo ñàkk seen jongante bu njëkk ci éliminatoire Coupe du monde 2027 yi nga xam ne moom la ñu tàmbali contre Côte d'Ivoire. Gis nañ ne équipe bi dafa ñàkk jongante bi 90 à 80. Match la boo xam ne vraiment sunu gaynde yi niñ ko entamé nekkul entame bi gën, ndaxte gis nañ ne y avait un problème d'adresse, surtout en début de match. Te gis nañ ne tamit équipe ivoirienne bi moo gënoon posé en début de match pour mun a faire la différence dans le dernier geste. Looloo leen tax ñu yóbbu woon écart bi à plus de 10, 12 points ci premier mi-temps bi. Bien que tamit sunu gaynde yi yeewu nañ ci deuxième mi-temps bi pour jéem a rattraper le score, jéem a wàññi score bi bu baax a baax, dem nañ ba jege Côte d'Ivoire. Waaye genre match yi nga xam ne ce sont des matchs de haut niveau ak ay adversaires yoo xam ne vraiment ce sont de grandes équipes, donc du yomb en général nga mun ci génn, bien que en basketball tout est possible. Mais gisoon nañ ne équipe Côte d'Ivoire bi, plus match bi di dem, plus ñoom ñuy gën a jàpp confiance. Te loolu en général soo ko xasee ba may adversaire rek, pour nga déjouer ko day métti. Maintenant il va falloir se ressaisir pour deuxième match bi nga xam ne Madagascar la ñu war a am. Équipe la boo xam ne équipe bu accrocheuse la, équipe bu déterminée, équipe boo xam ne du bàyyi dara, parce que gis nañ leen contre RDC si première heure bi, RDC yóbbu na leen de plus de 20 points d'écart, mais équipe bi xeex na ba dellu siwaat avec ses armes pour mun a dellu siwaat à hauteur de la RD Congo. Bon, malheureusement dañoo perte seen duel bi à la fin du match, mais liñ ci mën a jàpp mooy Madagascar équipe la boo xam ne équipe bu accrocheuse la, équipe bu naqadi jouer la, te dafa jógee ci défaite comme Sénégal. Donc on espère que staff technique bi dinañ mun a trouver la bonne solution, surtout aussi avec l'arrivée du capitaine Branco Badio bi ñuy annoncé, bi nga xam ne il était absent face à la Côte d'Ivoire. Yaakaar nañ ne moom bu ñëwee tamit dinañu mun a andil un apport de plus et que suñu yeneen joueurs yi mun a àndandoo tamit nekk ci ba nga xam ne équipe bi dina mun a dérouler comme il faut, après ñu mun a gagner match bi, parce que dañ ko soxla trop pour mun a relancer wu ci poule B bi.
Abou Sey ci lecture jogante googi di xaar Sénégal niki tey ji bu 21h jotee ci diggante Sénégal ak ki nga xam ne kon moom moo di Madagascar. Kon mbokk yi, daal di yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax.